Ma cinéma ku ko moom du tubaab.
Waaw.
Est-ce que nun tubaab lañu?
Duñ ay tubaab, mais ñu ngi koy joué fii sax.
Waaye nun nag, ñun olof la nun dañ doon yeete nun waa Daara Kocc ji ngay wax nii, nun artistes yu jëkk ak ngalam bu ak waa Saint-Louis ak yëpp, nun théâtre la ñu daan def loo ñu koy def.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan ci Média Buzz TV, Sénégal Média TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, kontaan ci jàkkaarloog yéen. Comme ni ñu koy waxee rek saa su nekk, émission Adji avec, ma ñëw fii ci diwaanu Kër Massar, daal di seet si nag suñu benn papa, suñu xarit, mu di Mamadou Pène. Nekkatul ku ñuy présenté ci diwaanu Sénégal, ndax nee naa leen ñëpp xam nañ ko, ñëpp itam ràññee nañ ko. Ma ànd ak sama caméraman ki nga xamante ne rek moom moo di Vieux Sène. Tey moom laa àndal sur le terrain. Vieux, ma koy ziar bu baax a baax. Père Mamadou Pène, maa ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyu say internet yi lay seetaan.
Waaw, maa ngi lay wax wa aleykum salaam, di la fay nuyoo, di fay nuyoo seen média bi ngeen yor teew. Média TV bi ngeen
Média Buzz Sénégal Média.
Sénégal Média. Di leen nuyu, di leen sant si déplacement bi ngeen ma ñëw ba si man, seen papa, seen maam, mën naa ni sax seen maam, parce que samay sët mag, samay sët la mag.
D'accord.
Waaye nag ba tey rek, xam nga ñu ne artistes yi ak télé yi ay mbokk lan. Ma leen di nuyu, di leen fay nuyoo, di wax asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa bitim réew. Waaw, xam nga nit ñi dañuy wax diaspora, waaye man diaspora, ma ne bitim réew rek.
D'accord, mooy bàyyiwul kenn daal.
Waaw.
Bitim réew moom bàyyiwul kenn.
Waa bitim réew bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. Di si jiital nag si nuyoo bi suñu njiitum réew nag, ndax nit ku nekk, dëkk bu ne am na ku ko yilif, néeg bu ne am na borom kër. Waaw.
D'accord.
Di nuyu sunu monsieur le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall ak Marème Faye Sall. Sama jarbaat, sama xarit, man mii di wax ak yow.
Ndeysaan, muy kan?
Sama jarbaat la, sama xarit la, te daf ma bëggal boppam, fonk ma Marème Faye, madame.
Kan la ci? D'accord.
Première dame.
Première dame.
Waaw.
Am na solo.
Te ñëpp la bëgg.
Père, xanaa da ngay Politique.
Moom ñëpp la bëgg. Man politique gu ma, dëgg rek laay wax.
D'accord.
Man duma politicien.
Mais Mais politiciens yi bari nañ fi, mais gis nañ ne waa APR rek nga nuyu de.
Waxkatu dëgg laa. Waaw, waaye man Man waxkatu dëgg laa. Bu wotee jotee nag, moo sànnil sama carte ku ma neex.
Marron beige bi.
Waaw, Politique moom duma ko def.
Marron bi da nga teg ci kaw bopp bi moom. Mais da ngaa def ci kaw marron, daal di def ci suuf bleu. Te Da ngaa def ci koppati bi marron, def ci yére bi bleu.
Damaa def ci kaw.
Te bleu moom am na lu muy signifier fii.
Waaw, loolu yére la. Lii signifié wul dara si Sénégal.
Ah.
Marron bleu. Bleu marron.
Marron moom ñu ngi ko féetale ci côté Macky Sall.
Fi nga bëggoon waxee, fi nga bëggoon waxee nekkul.
Bleu ñu ngi ko bàyyi ci waat.
Parce que bu ma defoon bees marron nga wax. Waaye heureusement dama def.
Fi mu toll nii kay da ngaa laal fépp, da ngaa laal ci Abdoulaye Wade, laal ci Macky Sall.
Fii moom wax amu fi moom, fii moom wax amu fi.
D'accord.
Waaw kay.
Merci beaucoup père, ñu koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko jaajëfal. Comme ni ñu koy waxee rek saa su nekk, moom suñu xarit la, te itam wax dëgg Yàlla dañuy bëgg tout le temps di toog ak moom, waaye jot bi moo ko dul may, ndax li muy génn ci dëkk bi dafa xaw a bari, ba tax na yàgg nañoo bëgg sax toogaay bi, waaye tey la ko Yàlla tuddoon. Ñu ko ciy sant bu baax ci disponibilité bi. Père, ma door waxtaan wi ak ci lu jëm ci wàllu art, ndax ku ne xam na ni ci nga yëngu, te itam bu ñu toogee ak yow ci la ñuy gën a waxtaan. Ñu bëgg a waxtaan nag ci jamono ji art. Père, lan mooy artiste dëgg-dëgg?
Artiste dëgg-dëgg. Turu artiste bi nga ma bëgg a laaj?
Turu Turu artiste laa la bëgg a laaj.
Wala nit koo xam ne artiste la? Nit mën na nekk artiste dëggantaan bu ko jàngee, parce que même français bi, mënoo am bac te jànguloo, mënoo am BFEM te jànguloo. Président mënoo koo nekk te ni ñu ko waxee, il faut nga jàng, xam réew, xam ni ñu jàngee réew. Réew si boppam dañu koy jàng. État dañu koy jàng, parce que soo jàngul état ba jël réew nekk président, da ngay am problème. Foo nga jàng état, xam noo yore réew. Waaw, état dañu koy jàng comme ni ñuy jàngee français yii di am diplôme wala di am bac, di am leneen. Noonu la état mel, waaw. Comprendre? Waaw.
D'accord. Ginnaaw loolu, lan mooy artiste?
Artiste, nit ñi ñooy wax artiste la. Xale bu da ngay romba, xale bu góor boo xam ne bu nekkee si koñ day wax ñuy ree rek, mu ne artiste la. Loolu du artiste.
D'accord.
Différence.
Métier mi artiste la tudd. Artiste comédie bi, comédien bi mën na nekk comédien, mais pas pour mu reeloo nit kese.
D'accord.
Parce que reeloo nit, mën nga reeloo nit mu am stress la xaw ma, ree dafa baax si nit. Mais nag artiste bi, bu ñu ko waxee dañu ne artiste nit ki, comme par exemple tey, waxuma sama bopp de, yow nga nekk artiste. Nga nekk artiste comédien, théâtre kat. Ñu teg sa cassette, man fekk sama biir doon metti wala sama yaram am lu si doon metti, ma may wañaaru ni bu ñu teg sa cassette, ma siggi xool télé bi gis la, concentré wu si yow. Bu ma concentré si yow damay fàtte métit sama métit. Kon aaral nga ma tiis boobu. Loolu mooy artiste. Waaye ree si ko reelu si koñ rek ne artiste la.
D'accord.
Pourquoi? Te jàngoo ko.
Te loolu moo fi bari.
Loolu mooy artiste.
D'accord.
Métier bi société la, comme ni bureau, comme ni société yu mag yu nekk. Kii affaire art noonu la mel. Mu ngi mel ne tey bâtiment dafay am maçon, am menuisier, am ferrailleur, am carreleur, am coquillage, ñuy def yooyu yëpp métier si biir métier bi la. Noonu la art mel. Art bi métier yooyu yëpp ngi si biir. Comédien bi dafay reeloo nit ki, dramatique bi day yeete, plasticien yi comme ça, comme ni matière yooyu yëpp dafa am si biir art bi. Su fekkee nag da nga nekk polyvalent, yooyu yëpp nga war a mën, ñu door a ne polyvalent nga. Mais mën nga si am benn boo xam ne moom nga nekk. Nga nekk si meilleur, parce que dafay fekk mu di deret si yow, nga bëgg ko muy art. Comme nga nekk comédien, comédien si dafa am ñoo xam ne comédien dañu ko def nii si koñ nii rek, mais dafa am ñoo xam ne deret la si ñoom.
D'accord.
Dafa am ñoo xam ne deret la si ñoom. Comédie deret la si ñoom. Même bu ñu doon waxtaan nii si oto sax nga ne xoolal mu ngi théâtre, fekk booba fulla ak fayda lay wax.
D'accord, mais lan mooy différence su acteur ak comédien?
Acteur.
Ak comédien.
Acteur tur la. Booy jouer film wala nga jouer théâtre kay, ñu def la acteur bi, acteur principal. Loolu mooy yow yaay acteur bi rek, mais ñi si des ñëpp acteur la ñu comme yow, ndax dañuy jouer. Mais acteur, comédien, loolu bokkuñu.
D'accord.
Bokkuñu tur.
Est-ce que mën nga ma différencier si ñoom ñaar? Est-ce que comédien bi moom mooy reetaan loo waate, acteur moom mooy wër di taal woto yi comme ni ñu koy waxee?
Amul Acteur waxul loolu, du acteur. Acteur mooy tur bi. Acteur u cinéma la wala acteur u théâtre kat la. Loolu tur bi moom la. Mais si comédie la, dama ne la comédie mooy kii reeloo, mais dramatique dafa ci am, maanaam ñuy jouer rôle kilifa si kër wala ci ay patron, ay affaire yooyu mooy drame. Drame bokkul ak comédie. Te yooyu yëpp dama ne la si biir métier bi la. Plasticien si métier bi la, dessina ñuy dessinateur yi si théâtre bi la. Théâtre dama ne la société la. Waaw, ñu bare na xamuñu ko.
Dëgg la.
Da ngay gis ku jóge fee rek, bu waxee nit ñi ree rek. Am na wax yoo xam ne wax ju bon lay doon sax, saaga wala leneen, te bu ñu ko la ko waxee nga ree. Moo tax reelu si koñ rek taxul tax nga nekk théâtre.
Léegi bëri nañu de, léegi artiste comédien yi moom dañoo xaw a bëri, ndax boo duggee TikTok la nga fay fekk ci ay ñoo xamante ni ay comédien lañu rek, dafa daal di bëri.
Ay saaga.
Léegi ku jóg ne man comédien la.
Waaw, te ñaata saaga kat ngay dégg si comédien yi ñuy comédie di saaga?
Bëri na, bëri na lool.
Saaga est-ce que bokk na si lu baax?
D'accord.
Saaga baax na? L'islam terewul saaga.
Dëgg la.
Waaw, nga nekk si réewum jullit nag bëgg a suyee loolu ni métier bi laay def. Mënul nekk.
Mais léegi seen métier bi dafa daal di yaatu, ndax boo demee léegi ñi nga xamante ni ñoom la ñuy faral di jël, ñoom ñooy feeñ ci écran yi, moo xam di tourner ay série soit rek li nga xamante ni moom moo di théâtre, ci TikTok bi la ñuy dem xool koo xamante ni am na 1 million d'abonnés wala 2 millions d'abonnés, daal di koy jël def ko star bu mag Sénégal, ñëpp di coow ci moom. Tey ci père, ban jàngat la def ci li ni mel?
Ban Dégg gu ma la wax de, ban star boobu la ñëpp di wax si moom?
Ñi nga xamante ne dañuy nekk ci TikTok bi. Maanaam di def comédie, moo xam di reetaan loo waate wala ñuy def yenn gestes yi, dem ba nekk star fii ci Sénégal, ndax 1 million d'abonnés la ñuy am wala 2 millions d'abonnés, siiw, ñu commencé leen a jël ci clip yi wala ñu commencé di leen jël ci série yi. Tey ban jàngat nga def ci loolu?
Am 2 millions abonnés taxul nga wax lu baax.
Ah, dëgg la.
Taxul nga wax lu baax. 2 millions abonnés, ñi bëggul lu baax ñoo lay seetaan, ñoom ñooy abonné si yow.
Lu tax nga wax?
Mais ñi li bëggal lu baax di xool li nga xam ne Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko, du ñu abonné si yow. Bu fekkee ne série bi ngay def yu bon nga siy wax, wala da nga siy fóonante, wala da nga siy def leneen, te ñi nga xam ne day nitu lislaam lañu, nit ñu yar la dëggantaan, du ñu abonné si yow.
Mais est-ce que jotul tey ñi nga xamante ne dañ leen di tàmm tànn ci réseaux sociaux yi?
Dama ne la ñooñu Du ñu abonné si yow.
Ñeneen ay abonné si ñoo xam ne bëgguñu dara si seen bopp.
D'accord, mais dañ leen di jël léegi ci série yi.
Moo tax ñuy am 1000 abonné yooyu. Xaalis bi mooy bare rek, mais taxul nga wax lu baax.
Waa, ci série yi lañ leen di jël léegi. Est-ce que loolu tamit du rey culture u Sénégal? Est-ce que jotul ñoom ñi nga xamante ni tey ñoom la ñuy jëlaat ñu dem jàngi ji? Parce que tey siiw ci TikTok rek ñu daal di lay jël teg la nga bokk ci série yi. Am na si ñoo xamante ni sax ñoom ñooy nekk acteur principal yi. Te est-ce que jotul tamit loolu ñu dakkal ko?
Bu jëkkoon dafa am ñoo xam ne dañu doon dem école de art di xëy di jàngi théâtre, di jàngi théâtre c'est école de art. Am ñoo xam ne dañuy xëy di jàngi voix, ku mel na Pape Faye mii tey di def voix ci état bi, dafa jaar conservatoire, école de art la. Ku mel na Ibrahima Mbaye Soppe dafa jaar conservatoire, école de art. Temps bu ñuy nekk école de art di répété ci foofu. Ñoom foofu la ñu doon nekk di jàng comme nii ñuy jànge français. Muy Pape Faye boobu, kii Ibrahima Mbaye Soppe ak Makoddu Mbengue bi nekkoon Tëngéej te génn àdduna léegi. Ñooñu ñëpp dañu jaar conservatoire di jàng art.
D'accord.
Di ko jàng, ñii di jàng voix. Pape Faye looloo tax kan moo ko gën a am voix wu publicité? Waaw, Pape Faye kan moo ko fi gën am? Te dafa ko jàngi woon. Mais léegi kenn jàngu si, jaar si école des arts, jaaruloo école des arts, defuloo dara, da nga daj génn si comédie rek, reelu si koñ, dajale sa ay artistes yu jigéen ak sa ay artistes yu góor, ni sama troupe. Troupe moo am léegi. Groupe moo am, troupe amatul.
D'accord.
Troupe moo amoon. Troupe mu ngi nekkoon si Daaray Kocc, Ngalam bu Louga, même Thiès. Thiès amoon na troupe, amoon na troupe boo xam ne am na si xale yu bare nekk Thiès, fa la ñu jaar. Mooy kii, ñoom troupe bi Cheikh Seck ñoom nekk.
D'accord.
Ak ñoom Sëñ Ngañ. Waaw.
Mooy Soleil Levant.
Déedéet, du Soleil Levant.
D'accord.
Soleil Levant ya Saaneex si Sëñ Ngañ ñoom la jëkk jaar.
D'accord.
Mais teewul bu mu xam Saaneex si boppam. Moo sànq dama la wax ne la am na nit ñoo xam ne comédie deret la si ñoom. Saaneex jëmmam comédie la. Mu neex mu naqari, ku ko waxulee xam nga ko. Saaneex mën na solu yéreem léegi taxaw nga ree, même boo waxul dara nga ree, parce que si jëmmam la. Kooku Yàlla moo ko defal. Yàlla moo ko defal, kenn mënu si tus.
Mais est-ce que jàng léegi tey, est-ce que jàng, maanaam dem jàng théâtre, est-ce que léegi avantage la?
Lan?
Jàng théâtre, est-ce que avantage la?
Jàng théâtre mooy avantage.
Jamono ci jamono jii ñu toll nii.
Mooy avantage bi, boo ko jàngul di nga si am xaalis, mais doo def dara lu baax.
Mais gis nañ ni tey ñi nga xamante ne ñoo ko fi jàng, ñu ci bëri jamono ji dañoo toog di xaar ku leen woo.
Ñu jàng fan?
Ñi jàng théâtre.
Mës nga gis directeur buy dem si ku jàngul di ko wax jàngal?
Loolu kay.
Foo ko mës a gis? Maître bi dafa toog sa école ba, école élève bi jóge seen kër dem sa maître ba mu jàngal ko. Kon nun ñu jàng théâtre dañu war a toog ba suñuy doom soxla nu woonu nu defal leen, accompagner leen. Mooy yoon.
Léegi accompagner, maanaam ñi nga xamante ne dañoo jàng, accompagner lañu fi nar a nekkee.
Lan?
Accompagner maanaam.
Accompagner mooy jàngalaate.
D'accord.
Mo métier boobu loolu nu war a di def léegi, jàngalaate.
D'accord.
Ku bëgg nu jàngale na, ku bëggul ñu bàyyi la nga dem ak sa tañax tañax rek, nga tañax tañax yi dem. Ñu naan diw mii lu muy wax comédien la, waaye sa saaga yi dafa yàq nangam ak toogaay beeg yooyu yëpp. Amul benn temps bu ñuy suyee Daaray Kocc. Cheikh Tidiane Diop dafa daan bind ba pare. Xam nga moom moo bind. Dafa doon bind ba pare, ñu filmé ko ba mu jeex, mu woonu nun ñëpp ñu tëju si salle bi, mu teg film bi. Ni ku nekk na xool defa bu ngeen si gis ngeen wax. Teewul bu ñu defee visionnage boo xam nga moo bind, mais léeg-léeg ñu gis ñun ñi nga xam ne bindu woon, ñu gis si toogaay bu ñaaw, ni diw mii de ni mu toogee seetluñu ko, ñu xool ko mu di toogaay bu ñaaw parce que caméra bi jël na si moom loo xam ne baaxul.
Te génn.
Ñu noté ni boobu dañu koy dindi, dañu koy joué waat wax ju ñaaw. Mu Cheikh Tidiane Diop ne bàyyi dindil wax boobu, il faut ñu joué waat parce que li nga wax noonu baaxul, dafa ñaaw te ay kilifa koy seetaan. Ñun noonu la ñu doon def ba pièce bi nekk impec, ñu door a koy joxe télé. Mais léegi da nga gis ko xale bu góor bu bind pièce am rek, wax lu ko neex, saaga yi comme tout léegi mal, ñu ñëw jox borom télé bi rek, télé bi teg ko direct. Pourquoi mu koy teg direct? Du ko fusionné ba pare door a koy lancé. Mu ngi mel na nga jël sànni rek sànni, bëgg ni sànni bul dal foofu, dafa mel ne.
D'accord.
Télé yi seen bopp, ñi moom seen télé ñoo war ku leen joxati pièce théâtre wala leen ñu xool ko. Bu ñu ko xoolee xam ne carrément lii kilifa yi mënuñu ko seetaan, parce que kilifa yi dañu bëgg di seetaan théâtre.
D'accord.
Bu ñu ko xoolee xam ne carrément toogaay bi baaxul wala lam wax ji kat baaxul, balaa koy télé bee teg ne la lii defaraat ko.
D'accord.
Mais yooyu yëpp amul.
Da ngay indi jox télé rek, télé bi teg.
Mais loolu
télé yi tam si problème yooyu si télé yi la.
D'accord, mais loolu ci comédie bi lañ ko gis, mais boo demee ci li nga xamante ni mooy ñiy jouer série, ñooñu loolu noonu duñ ci bàyyi xel parce que ñoom dafa mel ni sax
Yow ba léegi li ngay wax ni série bokkul ak théâtre. Série mooy maanaam ngay suyee yu sketch yu gudd.
Loolu laa la wax, dama ni la.
Waaw, mais série bi xanaa théâtre bi dana wax.
D'accord, mais dama ni la yow tey li nga xamante ni moom ngay wax, loolu ci théâtre lañ koy gën a bàyyi xel, maanaam comédie bi, yar boobu si ñoom lañu ko gën a xàmmee. Mais ñi nga xamante ni tey dañuy jouer film, ñooñu nekk fii Sénégal di jouer film, ñooñu loolu yëpp duñ ko bàyyi xel, mooy moo xam waxin wala saaga.
Waaw kay di wax Film, waaye boo nee série rek.
Waaw, tey D'accord, mais Ginnaaw loolu tey dafa mel ni Sénégal fii loolu moo fi gën a dox, ba tax na sax jamono ji wàllum comédie dafa xaw a dee fii ci Sénégal.
série moom jarul tudd. Bokku ci. Mooy li ma la wax, nit ku ne lu la neex ngay financé.
Jamono ji yéen financé tuñ leen moom.
An kay.
Ñan ñoo leen joué? Mais li ngeen di joué, man gisuma ko ci télé de.
Yow doo ko gis. Xam nga lu tax? Ñi bëgg seen site am vie yu bare. Suñu yëf ban nit a ko ban télé ko fi ëppati fii?
Mais suñu yëf lépp lay teg de, moo xam film, moo xam comédie, lépp lay teg, bàyyiwul.
Kan moo ko fi ëpp vie? Amul. Théâtre yëpp lay teg, yu jëkk yaag yëpp lay teg moom.
Dëgg la.
Loolu la.
D'accord.
Nit ñi nag am na si ñoo xam ne dañu yor seen xaalis. Toujours fu may waxee si télé nag danaa ko wax.
Muy lan?
Wax tudd ma ma Samba, tudd ma ma Demba nag. Am na borom xaalis yu baree ngi fii ñoo xam ne film cinéma yi la ñuy financé si xale yu jigéen yi nga xam ne dañuy rafet ak xale yu góor yi leen kare, ñooñu rek la ñuy financé. Pourquoi ñuy financé ñooñu? Loo yaakaar ni moo tax ñuy financé ñooñu?
Yow lan nga yaakaar ni moo tax ñu koy def, yow mi ko wax?
Yow nan ngay fekk ñi nga xam ne dañu ko jàng ba xam te lu si théâtre, xam lan mooy théâtre, financé wala nga financé ñoo xam ne dañuy saagaaka fóonante?
D'accord.
Pourquoi? Kon xam nga sa xaalis yaa ko moom, am nga droit financé xale jigéen nga tànn si ku la neex.
D'accord.
Mbir mi dañu koy xoolaat. Ñun xam nañu lu si ne, sanuy doom la ñu nag, duñ leen wax dara parce que ñoom du si ñoom. Acteurs yi, théâtre kat yi, théâtre di def série yi ni kenn waru leen wax dara, ñoom théâtre kat yi. Ñi leen financé la ñu war a wax.
D'accord.
Parce que ñoo leen financé.
Mais ñi leen di financé xaalis la ñuy ut.
Waaw, ñi leen financé.
Xaalis la ñuy ut. Tey bu ñu tegee seen film ba noppi, la ñu cay am, xanaa ñoom du ñu dugal 1 million ba noppi di perte.
Sàcc du ñu ko def métier.
Man kay waxuma sàcc. Fi mu ne maa ngi ci àll.
Exemple laa lay jox. Bu fekkee dafa dépassé sa cap sa.
Sàcc bu ñu ko defee métier de du métier.
Waaw, dama lay jox exemple laa lay wax nii.
Demal.
Dama lay jox exemple. Sàcc du am na ñu ko def métier. Dañu am, pourtant dañu am xaalis.
Waaw.
Est-ce que baax na?
Loolu kay du lu baax.
La même chose. La même chose que li ma lay wax ni.
Ñoom li ñuy def da nga jàpp ni dafay yàq réew wala?
Oho.
Wala yow da nga ko déggee ni comme ni sàcc yi ni ñuy def.